Dama ci góorgóorlu, dama ci góorgóorlu parce que ki ma jàngal ñaw la, parce que li may def nii, daamina bi may def nii, góor moo koy def, mais jigéen du ko def. C'est rare jigéen di def daamina. Ah, man gisuma ko bokk. Ñu ko gis sax dañ naan dañ lay jaaxal di gis ne ngay def daamina. Jigéen bi def daamina, da ngay ñëw gis ko la tiim, affaire bi da koy jaaxal. Dañ naan la jigéen dina jàng daamina, mais moom moo def loolu ci man, def moom ma def comme nekk jigéen doo xaw jigéen daal, da ngay def liggéey boo xam ne jigéen mën na ko, góor mën na ko.
Yow xanaa xamoo liggéeyu ma. Su ma ko amoon mu baax si samay.
Ba ma beree, après nekkaat naa ci moom quelque temps rek. Après ma dem HLM, sama benn tante fa laa nekkoon HLM. Njëkkee naa HLM, mais yàgguma fa noonu. Ma jógee HLM tamit, ñëwaat naa ci sama benn mag tamit, ñoo bokkoon jàng atelier, mu yoroon fi atelier. Nekkaat naa foofu tam di kii daal, di taqale, di taqale, taqale noonu ba ci kanam. Après bu ma jógee foofu nag, c'est laa ubbi fii. Ba may ñëw fi, benn machine laa yoroon, benn machine laa yoroon, di góorgóorlu ba yeneen ñaar fekk ko si. Ñaan Yàlla mu gën a yokk.
Ni mu demee soo liggéeyul xam nga ko waaw.
Ñëw jigéen, ñëw góor, ñëw yëpp lañ ci ñëw. Daam góor, kii broderie simple, lépp la ñuy ñëw. Tissu yi moom lépp temps c'est tous léegi nit ñi si waajuru léegi tissu léegi amatul kii, parce que léegi bu lépp a xew. Yaa xool boo amatul rek nga jënd gesner, brodé, bazin riche, cuub. Yaa xool daal looy jënd rek nga def ko. Sonn ñu ngi ci wàccaay bi moom, mais sant Yàlla jeex na presque, lu des bareetul. Waaw, suñu pareetul moom, ñu ngi ci deux rois.
Si samay soxla.
Rendez-vous ak jaay tissu yeeg yëfi jàmbur, non non, bokku ci woon. Man ba ñàkk moom, su ma joxee rendez-vous moom, boo ñëwee di nga fekk sa ñaw pare. Ay changé yére tissu jàmbur rek yéeg yooyu moom kii moo ko, mais mënu ñàkk nag nga ñaw ne la na kii li nga ñaw ni bugguma bii wala lee, loolu mënu ñàkk, mais du ci bari. Yenn saa yi nag nga def loolu, yenn saa yi kii, mais ay faussé ñaw moom bokku ci sama kii moom.
Waaw, demee yeewu man maa ci samay gaay benn mbuusu kafe la ñuy.
Maa ngi sant Yàlla bu baax de. Waaw, ba nga jàng kay moom kenn soxlawul dara, ndax sama papa bi may wax jàngal, wax ma woon ne pour nga dem uti, def na ma jàngal ba pare. Yow bu laaj ñoo dara, sa patron bu mu la jox dara, demal jàngi rek. Boo jàngee ba pare, bu mokkee day gis njëriñ bi, mais ñu ngi ko gis par nànk-nànk njëriñ bi. Ndaw yi kay lu leen wax rek ñu liggéey. Liggéey moom ndaw liggéey moo koy def. Liggéey ndaw daal liggéey la mën a def. Voilà, boo liggéeyul tamit doo mën a jëriñ. Non, foog nga liggéey. Xale moom sincèrement, surtout maa jigéen, jigéen moom warul toog di xaar, daa war a liggéey pour mën a defar boppam.